Mooy 5000 milliards la ñuy fay Frank Timis Corporation. Aliou Sall fay nañ ko ci lu ëpp 2 milliards. Ñu fay Frank Timis, ñu fay ko 125 milliards. Ñoom dinañ fay Frank Timis 10 milliards de dollars. Wuy sama, loolu xaalis bu takku la. Loolu Aliou Sall, rakku président Macky Sall, ndax dañ ko jàpp ci ay njuuj njaaj ci pétrole ak gazu Sénégal. Dafa am sama benn abonné bu ma bind ci YouTube, mu ne: "Mister Shake, waxal ci reportage vidéo wu BBC." BBC, boo leen ko xamul, benn rajo la wala benn télé bu rëy bu mel ne CNN. Mais BBC ñoom Angleterre la ñu nekk, ay Anglais lañ. Ñoom ñoo def reportage bi. Ci biir reportage bi ñu wax ne Frank Timis moom, affaire pétrole Sénégal bi daf ci takk rip. Moom daal xamul dara ci pétrole. Waaye gouvernement Ablaye Wade, ñoom Karim Wade, ñoom ñoo ko jaay ngir mu gëstu suñu pétrole. Te Frank Timis amul benn xam-xam. Ñoom loolu la ñu wax. Léegi président Macky Sall, ba mu yëgee loolu, ba mu jëlee nguur gi 2012, dafa ne woon lépp lu Ablaye Wade ak lu Karim Wade diggalante woon ak Frank Timis, mu président Macky Sall moom bu ñëwee dafa naan loolu du am, ndax loolu dafay gaañ Sénégal. Waaye waa BBC, reportage bi li ñu wax, dañ ne président Macky ba mu ñëwee dàqul Frank Timis, ndax Frank Timis ay njuuj njaaj. Ñoom lan lu ñu wax? Nee nañ Frank Timis truand la, xamul dara ci pétrole. Yemu fa, mu jël rakkam Aliou Sall ne ko liggéeyal ak Frank Timis. Waaw, léegi nag reportage bi li mu wax mooy ne Aliou Sall fay nañ ko ci lu ëpp 2 milliards. Ngir lan? Ngir Frank Timis toog fi. Frank Timis dem ba ci biir jël loolu ñu koy lu ko gouvernement bi jaayoon, mu jaay ko waa BP. Waa BP ñoom loolu mooy seen liggéey, gëstu xool ndax Sénégal am na pétrole wala amul pétrole. Ñu fay Frank Timis, ñu fay ko 125 milliards, 250 millions de dollars, xaalis bu takku. Kon Frank Timis tedd na bi na. Yemuñu fa, waa BBC dañ ne 125 millions yooyu ñu fay Timis, loolu du dara, ndax Frank Timis fii ak 40 at, 40 ans, waa BP ñi nga xam ne ñoom ñoo yor pétrole bi, ñoom dinañ fay Frank Timis 10 milliards de dollars. Wuy sama, loolu xaalis bu takku la. Loolu mooy 5000 milliards CFA, mooy 5000 milliards la ñuy fay Frank Timis Corporation. Benn nit rek ñu fay ko xaalis boobu. Ñoom nag dañ ne Sénégalais yi dee nañu wet, ndax nan la ñuy jëlee xaalis boobu, 30 % suñu gaz ak pétrole, nga jox ko ku mel ne Frank Timis, koo xam ne xamul dara ci pétrole? Waaye nag dama ne foofu nag la nit ñi juumee. Bàyyi leen déggu lu ne tell rek ngeen ne damm na. Ndax Frank Timis, ci biir reportage bi wane nañ ko mu nekk Burkina Faso, wane nañ ko mu nekk Sierra Leone. Kon nit la boo xam ne homme d'affaires la boo xam ne dafa am xam-xam. Xëy na xamul pétrole de, waaye am na xam-xam ne ah, Sénégal yéen xëy na am ngeen pétrole, ndax Sénégal kat lu ñu fi nekk yëpp, Senghor lu mu fi nekk, li fi Abdou Diouf nekk, li fi Ablaye Wade nekk, kenn musul xalaat ne am nañ pétrole.
Pétrole ak gaz bii ngeen di dégg ñu koy wax, ci Macky Sall la amee. 2021, 2022, incha Allah, pétrole bi bënn, gaz bi bënn, réew mi naat.
Ablaye Wade dafa bàyyi ba muy jeexal 2012 ci la ñuy doog a woo Frank Timis. Frank Timis moom lenn rek mooy liggéeyam, mooy mu indi ay nit ñu xool ndax dëkk bi am na pétrole wala amul pétrole. Waaye loolu dañ ci ko, est-ce que ñun dañ ci war a ŋàññi Frank Timis? Déedéet. Frank Timis dañ ko war a wax jërëjëf, jërëjëf lañ ko war a wax, ndax dafa jël ay milliards am daa di ne xaaral ma xool, daal di ñu fay ñun Sénégal, daal di fay Ablaye Wade, fay Karim Wade, ne xaar leen ma xoolal leen ndax am ngeen pétrole wala amu leen pétrole. Yow damay xool rek, bu amee xayrul, bu amul ma ñàkk sama xaalis. Frank Timis loolu la def, dafa jël risque. Kon nag c'est normal tey mu am li mu am. Nit ñi il faut ñu def attention. 5000 milliards, 5000 milliards yooyu ñu koy fay, duñ ko ko fay léegi de, te loolu du Sénégal moo ko koy, Anglais yi, waa BP ñoo ko koy fay. Fii ak 40 at, 40 ans lañ koy fay ndànk-ndànk, 1000 milliards. Kon Sénégal lan lay am? Sénégal dina am ay milliards yi milliards yi milliards. Lan lay wax mooy def leen ndànk, ndax dafa am ay lobby, dafa am ñoo xam dañuy ñëw pour attaquer Macky Sall, dafa am ñoo xam dañuy ñëw pour yàq deru Aliou Sall. Ndax nee naa la dëkk bu pétrole am, tubaab yi dinañ jéem a def lu nekk pour yàq, pour jaxase. Reportage bi dafa am ay lobby, ñu gis ci ay Abdou Mbaye, koo xam ne ministre la woon, opposant la, mu ciy wax. Ñu gis ci beneen opposant, Mamadou Lamine Diallo, député, mu ciy wax di yàq der waa BP. Xëy na am na lu leen metti parce que am na yeneen contrat yu ñu bëggoon ñu jox ko Total, bëgg yëngal dëkk bi, mais tuuti dañ ci yëngal dëkk bi. Ñun lu ñu war a def mooy sant Yàlla. Ndax kat 2016 Frank Timis mu ngi joxe xaalisam 2012, waaye 2016, 4 at après, ci la waa BP daal di gis gaz ak pétrole. Damay sant Yàlla, ndax am na ñoo xam ne Sénégal ba léegi gëmuñu ne Am nañu pétrole wala am nañu gaz, ndax ñi ciy wax bëriwul, mais Macky Sall nëbbul, nëbbuwul. Ñu mel ne Mamadou Mamour Diallo, chaque jour ñu génn ñu ne Sénégal am na pétrole.
Pétrole ak gaz bii ngeen di dégg ñu koy wax, ci Macky Sall la amee 2021, 2022. Incha Allah pétrole bi bënn, gaz bi bënn, réew mi naat. Kooku nag kon bu ñu ko amee, duñ ko weccoo ak kenn. Kon nag encore une fois, félicitations, monsieur le président de la République. Ñu ngi koy ñaanal ndam, yàlla na ko jik.
Nëbbuwuñu. Mamour Diallo yàgg na ko wax ne fan yii rek gis nañu président Macky Sall mu réunir ak ay investisseurs. Ñooñu dëggal li Mamour waxoon ne 2022 ci la pétrole bi di génn. Ndax waa Ken Energy ñu ngi nii, mu won leen seen photo. Ñoom ñoo ne fii ak 3 at Sénégal dina jaay lu mat 100 000 barigo bés bu nekk, 100 000 barils par jour. Def leen ndànk, contrat yi ñuy wane dafa am ay contrat yu ñu wane ci biir reportage, mais wane wuñu contrat, ay këyit la ñu wane. Wane wuñu Aliou Sall fu mu signé, wane wuñu fu keneen signé. Kon nit ñi, il faut que ñu def attention, bàyyi leen lu dee tëll rek nga ne damm na. Man dama yaakaar dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaaw ngir jéem a yàq deru Sénégal, ñu indi fi problème pour guerre am fi wala dara am fi. Moo tax nag fi mu nekk nii dialogue national bi, looloo tax Macky Sall woo ñëpp, ñëw leen ñu liggéeyandoo, ñu xool pétrole bi nan lañ koy jëfandikoo.